Sa teewaay fii tey.
Waaw, tey dañ fi ñëw doon dalal suñu mbokk lébu yi Cap Vert. Ñu am kuréel bu am solo buy wër Sénégal depuis quelque temps. Ñu boole ci fi ñu doon wër ci Sénégal fii ci Linguère. Ñoom bi ñu gisee taxawaay bi nguur gi am ci xeex mbas mi, bi ñu gisee évolution bi ni mu demee, ñu jàpp ne néega ni li ci des nag ñëpp war cee jàpp mooy bataille bi ñuy wax communautaire, maanaam li askan wi fi nekk, kenn ku nekk am rôle boo ci war a jouer. Te rôle yooyu nag, wax dëgg Yàlla, am na rôle yu am solo yoo xam ne autorité religieuse yi def nañ ko ci, mooy maanaam kilifay diine yi ak diine yi buñ mënta bokk. Donc kilifay aada yi aussi am nañ ci rôle. Donc ñoom bokk na ci li tax ñu jóg def nañ tour bi. Tey nag suñu tour la, ñuy sant Yàlla ba ñu ci boolee Linguère. Ñëw nañ, waxtaan bi am na solo. Ñu ngi ñëw dal Affé, maire Affé dalal leen, maire yëpp ñëw également, ñëw tey nuyonteeg ñoom, bëgg ànd ak ñoom également ci lii nga xam ne lii ci la ñuy dem. Yaakaar naa ne wax ji am na solo ak mesures yi nga xam ne yi wax nañ ko ñoom ñëpp, bu ci ñëpp toppee rek, Yàlla mën na mbas mi jóge fi. Donc ñu ngi sant Yàlla nag ba nga xamee ne bii fan yii ma wala boog semaine yii ñu génn, wax dëgg Yàlla, mbir mi wàññeeku na lool, parce que koo xamee ne kii toll nay temps yaa ngi amoon ci lu ëpp junni ñu nit ñu feebar. Tey fi mu doon nii matatul ñaari, lu ëpp 4000 nit yu feebar, tey matatul peut-être 2000, junni ak lu topp la. Donc loolu am na solo. Daa nga dégg ñu ne la lu ëpp 40 nit ñi ngi Sowétas, tey li ñuy nekk Sowétas bareetuñu, dañ leen di wàññi. Kon Sénégal am na ci résultat yi am solo yoo xam ne yii communauté internationale bi reconnaître na ko. Kon ñu nit, wax dëgg Yàlla nag, war nañ ko mën a reconnaître ñu nit te gën cee góorgóorlu, bañ a wax ne rek ne am na, nañu way, nañ continuer di xeex ba baa mu fiy jóge. Waaw, te matuwaay yi moom fi mu toll nii kat moom, yaakaar naa ne matuwaay yi ci ñëpp wax te jël nañ ko, gis nañ ci résultat, muy jëm ci wàllu masque, jël ci wàllu produit hygiénique, jël ci wàllu soriante bi ñuy wax. Donc loolu la Yàlla def na. Tey jii am na événement bu am solo bu ñuy dëgmal, muy gàmm. Sëriñ si ñi ci woote wax nañ que ni ci nit ñi dem ak ay mesures barrières. Ñi nga xam ne ji également weesu nañu ko fan yi, muy màggal gi aussi, Yàlla def na ci sutura ba màggal gi jeex na te gisaguñ en tout cas vague bu ñu ci nit ñi doon tiit. Sant Yàlla. Kon jàpp na ne loolu aussi peut-être ay disposition la yoo xam ne bu ñu ko jëlee, en tout cas dana am solo. Waaye ñu rax ci ne fan yi aussi gis nañ que ne deuxième vague, maanaam mbir mi ñëwaat na côté Europe ak mbir ak ñëw bu am doole. Te nag kenn ku ne xam nga ne gannaaw tijji woon nañ frontières yi, Sénégal mi ngi recevoir ay nit yu fi jógee. Bu ngeen xoolee chiffres yi ñuy joxe fan yi, am na ci ñoo xam ne ñi bitim réew la ñuy jógee di ñu indil feebar bi. Moo tax nag même ci loolu am na matuwaay yu président wax barki dem bi ñu nekkee conseil des ministres pour ñu jëlaat ko, pour ñu xoolaat. Démb ministre des transports ànd na ak ministre de la santé ak samay services yi pour ñu mën a xoolaat yan mesure la ñuy jël pour gën a teengal ñi nga xam ne ñii dañuy ñëw jógee ci réew yooyu, pour que ñu mën a tester avant ñu ñëw, wala boo ku ci rëccit ba testé woo, boo ñëwee moom ba ngaa génn aéroport, ñu assuré ne test nañ la ba xam sa résultat ba ngaa génn, ñu bëgg ngay jaxasoo ak nit ñi.
Li ñu tax a jóg nag mooy mbas mi nga xamante ne moo laal réew mi yëpp, laal àddina yëpp, jaaxal ñëpp. Te ku xam askanu Lébu xam ne du askan woo xamante ne day xaar dara ci nguur, waaye day saa su nekk day taxawu nguur gi ci ngir luy jëmale askan wi kanam ak luy dimbali réew mi. Bi loolu amee, ñu boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, jënd suñu ay gel, suñu ay masque, te boobu dara xewagul, jóg ne li nu warkat mooy jàppale nguur gi ci lii, waxtaan ak képp koo xamante ne borom ndomba tànk nga, buuru Casamance, buuru Fatick, buur Saloum, buur Sine, fu ne ñu dem fa, fekk ñi nga xamante ne ñooy sunu ay nawle autorité coutumière, waxtaan ak ñoom. Fu ñu fi dem nag, Yàlla ak barke ministre Aly Ngouille Ndiaye fexe na ba fu ñu fi dem gouverneur teeruñu fa, kàddoom jiituñu fu ñu dem. Fu ñu fa dem, fexe na ba préfet mbaa gouverneur teeruñu fa, autorité administrative bi fa teewal nguur gi teeruñu. Kon du ñu mën lu dul sant ko, gërëm ko. Bi ñu demee ba ci biir, am partenariat ak ministre de l'Intérieur ak ministre de la santé. Partenariat bi aboutirul. Bi ñu gëstoo moom la ñu gis, ndax nag boo xamul fi nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Te nag moom mooy suñu kilifa ci administration. Ñuy xamal président de la République ne ko taxawaay bu nguur waroon a am ci ñun, taxawaay bu nguur waroon a am ci suñu tournée bi, moom la ministre Aly Ngouille Ndiaye am na ko. Jàpp nañu, jàppale nañu, jiitu nañu fépp, ubbil ñu ay buntu ba fu ñu yegg si ñu recevoir ñu. Fii nag buñ fi ñëwee, bu kenn laajte lan lañ fi def, ndax fii la Lébu gi déparé woon, fii si Jolof. Bi ñu jógee, sant Yàlla, tombé waral ay gaaf. Ndaam sax ñoom nee nañ bi ñu ñëwee fi fekk nañ fi zéro cas.
Waxal ko fii la Lébu gi tàmbalee.
Loolu laa ko doon wax, mu dagg ma.
Jëlal sa continue, waaw.
Fii la Lébu gi tàmbalee. Monsieur le ministre Lébu la, waaye nag moom léboom Jolof taxul, Fi ñu ko jox ci Ndakaaru mu yilif ko, foofu la Cheikh Seydi Hadj Malick nekkoon. Foofu mooy xolu Ndakaaru. Kon lébu la. Waaye nag fii la lébu gi tàmbalee. Lébu gi ñu ngi jóge Inde, jaar fu ne di màngaan, jaar Égypte di màngaan ba yegg si fii tey. Maam yeeg ni ñu ko am ngeen ko ci biir élément yi, ni ñu bokkee ak Jolof, ak ni ñu fi jógee dem ak dellu si waat ba dem bu njëkk ba ak bu ñaareel ba, wax nañ ko, dégg nañu ko. Kon ñun dañoo dellu si waat ci sunu cosaan, dañoo dellu si waat ci sunu suufas maam. Saltige mi ngi koy wax léegi, nee na bi mu ñëwee démb ba tey solul dàll, ndax Cheikh El Hadj Abdou Aziz moo daan wax ni dëkk boo fa cosaanoo, boo ñëwee bërëngu fa mbaa nga def fa tànku nen, Yàlla mën naa jël tawat bu nekk ci sa yaram dindi ko fa. Kon ñun on se sent chez nous. Tàngaay sonaluñu, yàpp bu bëri bi sonaluñu, mel na ni ñoo ngi suñu biir kër. Fa tabarakallahu. Bilaa bi ñuy tiire nag mooy tombé waral ay gaaf. Yàlla dogal na ne ñun bi ñuy jóg fekk na affaire bi jax ba bu ñu yegsee ci gouvernance dañuy fekk ñëpp sol masque, nit ñi téye ay gel. Dem nañ ba fi ñu toll nii, bu ñu ñëwee dañuy fekk nit ñi ngi bàyyeeku. Cela veut dire que mbas mi wàññeeku na bu baax. Warul tax nag ñu bàyyeeku. Am na yeneen plan d'action yoo xamante ne dinañ ko amal ngir wan nit ñi ne leen mbas mi donte la wàññeeku na, li ñu war mooy ñu fexe ba jëlee ko fi, li ñu war mooy fexe moytu ba lépp jeex. Tabaarakallaahu, li ñu mën a tiré ci suñu bilan mooy sant Yàlla ak di gërëm président de la République, gouvernement ak autorité territoriale yëpp, ndax fu ñu fi dem teeru nañu ci turu président, tatagal ñu. Te lébu dafa yëg boppam, lébu dafa fier. Nous, nous nous sentons comme un gouvernement parallèle à celle de l'État. Dañoo am suñuy président, am suñuy ministre, am suñuy député, am suñu ay sénateur ki nangam. Kon bu ñu nguur gi jàppee ni mu ñu war a jàppee, moo nu gënal alal. May leeral nag ne dërëmu état demu si, jotuñu subvention wu kenn. Li nu am ñoo boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm. Di woo képp koo xamante ne borom ndomba tànk nga te ne ci réew mi, ñu di la woo ci bu soxlay réew mi amee, na nga dajale li nga am yaak ña nga àndal, ngeen jóg. Li ngeen di jël, li ñuy jëlee ci nguur ak li ñuy jëlee ci suñuy tool yu ñuy bay ak li ñuy jëlee feneen ak feneen, ñu di ko delloo ci askan wi, ndax askan wi moo ñu fi teg. Ñi ngi rafetlu taxawaayu le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ñi ngi rafetlu taxawaayu maire Affé, waaye mbooleem maire yi fekkee jotaay bi, mbooleem député yi ak ñi dëkkee Linguère ak li ko wër yëpp. Suñu xool dafa sedd ci teeru bi, suñu xool sedd ci cérémonie bi ni mu demee, ndax ku xool ministre ni mu daggee ay yitteem, dagg jotam, te fi mu nekk nii fi réew mi toll, ñi ngi dëgmal gàmm moo ko yor, dëgmal yeneen ak yeneen. Taxawaay bi mu ci am, wax dëgg Yàlla, c'était pas évident. Nit nag bu defee lu ko war, da nga koy jaajëfal, ndax am na koo xamante ne mbir war na ko, mu war koo def, defu. Kon moom li ko war def na ko. Ñi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko xamal ne boole nañ ko ci suñu bopp. Yàllaa ko ci boole mu doon suñu ministre, waaye boole nañ ko suñu bopp, boole nañ ko suñu askan. Ndax lébu, lébu dëgg la, deret la, waaye lébu nag dañ koy jikkowoo. Lébu du fen, lébu du wor, lébu du wuruj, lébu du tappale. Moom wax dëgg Yàlla, bi muy wax ak ñun ba tey, lépp lu mu mës a wax ak ñun respecté na ko. Boo ko woowee di nga ko jot, boo ko bindee message mu tontu la. Njiit loolu lañ koy doyee, baat day dox wala mu wax wala mu jëf. Président mënu leen dénk li mu leen dénk, ngeen di daw askan wi. Yow nag bokkoo ci loolu. Président mënul dénk li mu dénkaane ba noppi ñuy doyadal askan wi, moom bokkul ci loolu. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu le président Maodo Malick Ngom mi nga xamante ne moo jiite CNL bi, ak bépp borom ndomba tànk boo xamante ne bi ñu tàmbalee ba tey plus de 197 dignitaires, fu nekk dem nañ fa ci Sénégal, añee nañ ci mbedd yi, taxawaalu nañ ci hôtel, paan nañu lu ne, daj nañ ko. Waaye nag sunu askan moo ñu ko jaral, Sénégal moo ñu ko jaral, ndax mag ñi dañ daan wax ne lébu gi ku ko liggéeyal Yàlla fay la, te ñun tàmbali nañoo gis fay te demaguñu fenn. Salaamaaleykum wa rahmatullah.